Salaire moom doyu ko ndékki.
Ndeysaan.
Ah, man Nafisa ne ko mais yow xanaa xamuloo ni ñi nekk ci Makka ñëpp am nañu raw Xadija sax, yow la ñuy wër.
Allahu akbar.
Yow amul kenn koo xamante ni di nga dugg ci këram fëgg. Ah, yonent bi sax ne ko su ma ko amee baax na, ndax man bi ma commencé liggéey ci moom gis naa ci moom yiw, gis naa ci moom lii ak lii. Nafisa ne ko bàyyi ko sama loxo, dem wax ko Xadija. Xadija wax ko ay waajuram, yonent bi sax wax ko Abu Talib, ñu dox ko mbir mi am ci lu gaaw. Bi loolu amee, Seydi Hadji Malick nag ñu ne ko comme laaj nañ la maam Nafisa wax dox na mbir mi, ñoom ñaar d'accord nañ, kon kilifa yi waxtaan nañ jubóole, kan moo ko war a maye? Maam ne innal muzawwija.
Andi ko.
Voilà, innal muzawwija.
إن المزوج قالوا الغم قيل أخوها قيل والدها سكران من إسمي.
وصليا يا إلهي وزيا أبدا
أن محمدنا
المختار في الخدم.
إن المزوج قالوا العم قائل قيل والدها سكران من إسمي.
وصليا يا إلهي وزيا أبدا أن محمدنا المختار في الخدم.
Maam nee na borom daara ji naan saa maam nee Inna sa maam nee na innal muzawwija.
Saa maam ne wallaahi ndeysaan.
Léegi nag bi ñu demee, xam nga jigéen su fekkente ni dem nañ ba mariage am, day am ku koy maye.
Waaw.
Da ngay ñëw ñu ne imam Jabel moom lañ la bàyyi la moo lay maye.
Huwal wali.
Moom mooy wali Lañ ko jàngee woon ci al islam.
nang ma ko jàngale woon. Al islam.
Voilà, kan moo ko mayee nag? Seydi Hadji Malick ne kaay ma wax la, borom xam-xam yi dañ cee wuute. Am na ñu ne ñu ki ko maye mooy Amru ibnu Asad ibnu Abdul Uzza. Kooku mooy bàyyi taxam. Am na ñu ne frère am. Am na ñu ne baayam. Alaaji Malik ne innal muzawwija, ki nga xam ne moo ko maye, xaalu borom xam-xam ne al ammu mooy papa, mooy rakku papaam.
Bàyyi tax.
Bàyyi taxam. Xii la am na ñu ne déedéet du bàyyi taxam, aquuha frère bay frère Khadija, magam bu góor moo ko maye. Parce que mën naa nekk.
Mën na ne waaw.
Am na ñu ne déedéet, Alaaji Maalik ne xii la waaliduha, am na ñoo xam ne nañ papay Khadija mooy Xuwaylid ci boppam moo ko maye. Mais bi mu koy maye sakraana min isami, ndax dafa bañoon au début ñu jox ko sàngara mu naan mu màndi daal di koy maye. Seydi Hadji Malick nee na borom xam-xam yépp nee nañu ñi, maanaam ñii ne nañ kii moo ko maye, ñii ne kee moo ko maye, ñii ne kee moo ko maye. Ban moo ci gën a wér?
Loolu wér na. Que ni baayam dafa dañ ko jox sàngara mu naan maye ko.
Sakraana min isami, maam Maodo moo ko indi ci xilaas.
Kon wér na.
Wér na, mais sàngara boobu nag sàngara araamagul woon.
Araamul, waaw.
Araamul woon. Boobu sàngara araamul woon.
Seydou, dégg nga.
Boobu c'était avant l'islam.
Voilà,
avant l'islam.
D'accord.
Dafa mandi moo tax mu maye
Parce que ci même moo tax mu maye. Am na ñu wax loolu. Mais nag bi gën a wér nag mooy amuha.
Waaw, man de.
Waaw, parce que am na ñu wax sax ni Xuwaylid bii di papam gaañu na avant.
Avant mariage.
Avant mariage, am na téere yu wax loolu avant mariage bi. Léegi Seydi Hadji Malick nag xamul tax dafa garaaw, xamul war la ne Maodo dafa bëri xam-xam. Xam nga du weddi kenn.
Waaw.
Léegi mu ne ñu ne ko Alaaji Malick, yow lu tax nga indil ñu ñetti ñi, wax ñu bu gën a wér, lan moo waral borom xam-xam yi kii wax li kii? Mu ne xam nga lu tax gaa yi wax loolu? Mu ne alla salasata zaka al aqda qad xadaru li zalika al fi'la mansubun li kulli.
Radiyallahu anhu.
على ثلاثة ذاك العقد قد حدروا لذلك الفعل منسوب لكلهم.
وصليا يا إلهي وزيا
أبدا
محمدنا المختار في الخدم.
Maam nee na li tax mu ne alla salaasata zaka al aqda qad xadaru li zalika al fi'la mansubun li kulli. Maam moo doon nee na lu tax ñu ne bàyyi taxam la, ñii ne frère am, ñii ne papaam. Maam moo doon ne parce que ñoom ñëpp àll mën na am ñoom ñett ñëpp ñoo daje woon ci barab ba, ñu waxtaanandoo, ñu maye ko. Moo tax borom xam-xam yi gis nañ kii toog, gis kee toog, ku nekk jàpp nga ni ka nga gis la. Maam Maodo gis nga xoolal maanute boobu nga xam ne am na.
Radiyallahu anhu. Parce que
Voilà, kon Khadija wax nañu léegi, Seydi Hadji Malick wax nañu Khadija bi ñu koy may yonent bi saa ñen ñoo ko teewal. Soit papaam la, soit rakk papaam, soit frère am.
En tout cas Seydi Hadji Malick jàmbaar la.
Jàmbaar la.
Non, sincèrement.
Non, Maodo amul morom.
Non, billahi.
Seydi Hadji Malick ci xam-xam.
Billahi wallahi tallahi, bu dul woon sama sëriñ, man nangul ko xam-xam.
Wallahi.
Maodo jàmbaar la.
Xam nga xam-xamu Seydi Hadji Malick, imam.
Ah non, jàmbaar la.
Xam-xamu Seydi Hadji Malick, imam Thierno, ñetti seede daf ci jib.
Ñett.
Ñetti seede dañoo taxaw ci àdduna bi seede ne Alaaji Maalik dafa am xam-xam.
Ñett.
Kenn ki noonam la.
Waaw.
Sa noon bu la nee am nga xam-xam rek, boobu Thierno dee nga.
Waaw, am nga loolu moom dëgg la.
Mooy waaw.
Keneen ki mbokku daaraam la, mi ngi mel ni imam Jabel ñu bokk daara ji di jàng, ma taxaw ni imam Jabel boroom xam-xam la.
Lu jafe la.
Loolu lu jafe la. Ba boobu mooy ñaareel bi.
Ñaar, ñett.
Ñetteel bi, ku mu jàngal ba nga naan ba màndi, xam ni yow bi ngay ñëw amoo woon dara, léegi am nga dara, nga xam ni kii moo raw ci gaa yi, nga seddal ko xam-xam.
Noon bi kan la?
Paul Marty tubaab la.
Waaw, dëgg la.
Moom la tubaab bi yebaloon, France yebaloon pour mu coloniser Sénégal.
Effectivement.
Xam nga tubaab bi dañu garaaw. Tubaab bi bu ñuy coloniser benn dëkk, dañuy xool résistant ya fa nekk la ñu mëne, ñu indi colon bu mën xam, bu am xam-xam boobu.
Ça c'est vrai.
Bi fi Cheikh Al Hadj Omar Fouti radiyallahu anhu nekkee, nga xam ne dafa yoroon armée di xeex, mais colon yi dañoo indi Faidherbe parce que Faidherbe bi xeex la mën.
Waaw.
Effectivement.
Mais bi résistance bi wëlbatikoo, Seydi Hadji Malick ñëw indi xam-xam, ñu indi Paul Marty mu jàng arab, jàng langue arabe ba am xam-xam, mu def résistance intellectuelle.
Waaw. Mu doon résistance intellectuelle. Bële par arme la woon.
Voilà, bii pacifique.
Est-ce que allahu akbar.
Paul Marty moo ni je crois, lii mi ngi ci archive nationale.
Mi ngi ci archive nationale.
Effectivement.
Mu ne je crois pouvoir affirmer que de tous les marabouts du Cayor, El Hadji Malick Sy est le plus instruit et le plus en rendre même clairement de ce qu'il a acquis.
Ça c'est vrai.
Nee na xool naa Seydi Hadji Malick, bi ma xoolee sëriñ si, gis naa ni niveau xam-xamam, nee na moom niveau xam-xam bi jaaxalu ko, mais boo ñëwee ci daara El Hadji Malick, lu njàng mi gàtt-gàtt booy génn am xam-xam.
Dëgg la. Kooku di noonu.
هو العلم الفقيه نزيه علم خليفة شيخنا نرجى تجاني سباني ما
سباني ما سباني،
خليفنا سباني ما
سباني ما سباني.
خليفنا هو العلم الفقيه نزيه علم خليفة شيخنا نرجى تجاني
سباني ما سباني،
كنت صب مرمى لخجك سباني ما
سباني ما
هيا الأمين هو العلم الفقيه نذير علم خليفة شيخنا نرجى تجاني آمن سرين بابكر سنا سباني ما
سباني ما سباني ما
أي برم دارجي فأبصر يا مريد بنيل شيخ فريد العصر من تحفي زماني.
سباني ما سباني
إيه داينا سباني ما كنت صب مدى مالك لخجك هو البحر القضام فلا يطام إذا الأمواج فادت من أعاني.
سباني
مولانا سبا سرين بابكر سنة هو الكأس منيع بلا ارتياب هو الشيخ دليل إلى الجنان. مولانا سبا سرين بابكر هو الكأس منيع بلا ارتياب هو الشيخ دليل إلى الجنان. كصب ما مولى لخجك سبا سباني ما أداني من دواعي الشوق ضاع سباني ما سباني ما سباني سباني ما سباني موضع جا.
Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Jaaji, Yàlla na la Yàlla fay yow tam.
Non jaaji tabarakallah.
Allahu akbar wallaay Sadji
Macha Sadji, Sadji, macha allah.
Sadji chet xam nga sa maam
jërëjëf Sadji, jërëjëf Sarr, macha allah.
Waaw waaw.
Cheikh El Hadj Malick ba mu ne yaa xaa'isal baxri lil asdaafi indi asdaafun biha durratun ala min al jalami. Su waxul woon lii ci xilaas rek ñu ruus.
Dañuy rus effectivement.
Bàyyi leen ñëpp ñëw leen ci man, naa leen wax ci yonent bi lu kenn waxul ci moom.
Ñëw leen. Wallaay amul fenn foo mën dem
Allahu akbar.
Wax nañ ko de.
imam ñu jàngal la siira yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gis nga Seydi Hadji Malick Thierno, pour nga gën koo naw mooy nga génn dem ci beneen dëkk yoo xam ne dëkku naar la, ñu lay jàngal siira, yow ngay xool xilaasu zahab.
Ah non,
Ci ngay xam da ngay gis gars yi dañ lay bindal ay page moo tënkal la ko ci ay anam yu gàtt, ci ay
billahi barke Cheikhu Tidiane.
Billaahi.
Kon wax naa première seede bi.
Aywa.
Ñaareel bi mooy ku mbokkal daara ji.
Waaw.
Punkal.
Ñaareel
muy Cheikh na Cheikh Saad Bou.
Waaw, surtout yonent Yàlla Muhammad.
Surtout yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Cheikh na Cheikh Saad Bouh punkal la. Moom moo ni madaarisuhu fil ilmi xayru madaarisin wa awraaduhu fi zikri maa misluhu Nee na xool naa daara yi ci Sénégal lépp, su ma amaatoon doom di jox di ko joxe pour mu jàng, nee na ki ma doy ci xam-xam Cheikh Al Hadj Malick.
maa wirdu. Dëgg la. Allahu akbar.
Waaw, madaarisuhu.
Ay école.
Ay école am. Maodo yorul benn école.
Ay.
Boo demee Paal, Alaaji Rawaan Ngom, ci école Maodo la bokk.
Waaw, dina ñëw léegi.
Dina ñëw léegi, di ngeen ci xam dara.
Incha Allah.
Nga dem sëñ Hadi Touré, punkal moom. Nga dem sëñ Alioune Guèye. Ngay dem Ngumba nga, mais nga dem ci ay frère boppam Seydi Hadji Malick, ay rakki boppam. Mam Mor Binta Si, Mam Mor Khoudia Si, Mam Mor Amina Si. Mooram yooyu noonu. Mu jàngal leen, mais jàngal sëñ Babacar Sy.
La ilaha illallah. Te moo ko wax lii mu wax.
Te lii jaaji mu jeewee sëñ Babacar ko wax.
Wallaahi, Wallaahi.
Moo jàngal Mam Alaaji Mansour.
Dëgg la.
Nga xam ne avant muy am 18 ans daan na tontu ay lettres yu kenn xam.
Balaa muy dal Laxdari.
Balaa muy dal Laxdari sax.
Wallaahi ndeysaan.
Kon kooku mooy Seydil Hadji Malick.
Waaw.
Ñetteelu seede bi, ndongo Seydil Hadji, du ma wax doomam de. Xam nga su ma nee doomam sax mën nañu li muy seen waajur a tax. Mais ku mu jàngal ba nga génn ci moom muy sëñ Alioune Guèye.
Waaw.
Nee na.
Waaw.
Iza nahnu ji'na nahwahu min taallumin wajadnaahu sahlan layyinan lam yushaddidi.
Dëgg la.
Loolu mooy xam-xamu Seydi Hadji Malick.
Radiyallahu aywa.
Léegi nag maam wax nañu imaam ñi nga xam ne ñoo fekkee maye Sayyidatuna Xadija, waaye nag mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy dem am na ñu ko ñaanali.
Ahankañ.
Xanaa góor buy ñaani soxna di nga am ñëw yónni.
Dëgg la.
Seydi Hadji Malick nee na ñamu yónni kay ma cité la ci ñaar ñoo xamante ni kenn rek ëpp na ci àdduna.
Muy kan?
Kan la? Saji sa maam ne wa sayyidu shuhadaa yi al aqda shahiduhu suwaaxul aadaa yi sawxal ajdalil xatami.
وسيد سوها داء العقد ثايد وسواق الأعضاء شوق الأدى للحطام.
على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عما بسبيل.
دائما محمدنا وسيد سوها داء العقد فائد وسواق الأعضاء شوق الآد للحطام.
على نبي وعليهم أجمعين
سلام ربنا دائما
من عما بسبيل.
Merci imam. Maam nee na keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi ko teewal mooy wa sayyidu shuhadaa yi al aqda shahiduhu sawaaxul aadaa yi sawxal ajdalil xutami.
Dëgg la.
Nee na ki nga xam ne ni mooy sayyidu shuhadaa yi mooy ki nga xam ne mooy sangu martyr yi. Martyr yi mooy ñi nga xam ne ñoo deewoon ci seen ci xare.
Dëgg la.
Ci seen sang nga xam ne yowmal xiyaam moom lañ tuddee lépp mooy prince su martyr yi. Mooy Hamzatu. Seydi Hadji Malick nee na keroog ba ñuy ñaani Hamza nee na moom mooy ki nga xamante ni mook Abu Talib ñoom ñoo teewaloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bi ñuy ñaan Xadija.
Allahu akbar. Est-ce que
Maam moo doon nag radiyallahu anhu nee na bi ñu toogee nag ba waxtaan, Abu Talib bi nga xam ne mooy bàyyi taxam, parce que boobu moo fa nekk. Jàng na fa benn xutba Cerno.
Est-ce que
Ki xutba Seydi Hadji Malick ñu ne ko waaw, kan moo xutba sëy bi ak lan la wax ci sëy bi? Mu ne amal xatiibu lahu fal ammu kaafiluhu.
Dëgg la.
أما الخطيب لو فالعام كافله إن النبي لسعد الأهل والعمام.
وصليا يا إلهي
وجزيا أبدا
عنا محمدا
مختار
في الخدم.
سيدي أما الخطيب لا فالعم كافله أما الخطيب لا فالعم كافله الآل والعمام.
وصليا
يا إلهي
واجزيا
أبدا عنا محمد المختار
في الخير.
أما الخطيب له فالعم كافل إن النبي لسعد الآل والعمام. وصلي صليا واهي زيا أبدا عنا محمد
يا إلهي وجزيا مختار في الخدم.
سواء أما الخطيب له فالعم كافل إن النبي لسعد الآل والعمام.
وصليا يا إلهي
صليا واهي زيا أبدا أنا محمد أنا
وجزيا مختار في الخدم.
Maam nee na amal xatibu lahu, ki nga xamante ni Cerno bi ñu toogee ñu ne ah tey de kat ah du ma wax sax Cerno mooy jël soxna.
Waxal imam Jabel.
Imaam Jabel booy jël soxna.
Aywa.
Ñu ne ah imaam Jabel mooy jël soxna. Ñu ne kat ah moom de sëriñam moo ñëw moo koy joxal discours sëriñ Babacar Sy.
Allahu akbar.
Wala ñu ne ah diw lañ yebal. Kooku bu ñëwee day jël discours wax ne xam nga da ngay dem ci jàkke yi ñu toog naan kii nag nga xam ni mooy suñu doom ji, moom nga xam ni nag mooy moom ngeen bëgg a may soxna, ah suñu doom la de, ñoo ko yar de, waaye jàmbaar la, dafa respecté ay waajuram, man mii maa ko yar nangam, wax ci moom wax ju baax. Maam Maodo nee na xatib bi nag Abu Taalib moom moo waxal loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog takk. Lan la ko wax? Abu Taalib discours bi li la jàng keroog ca imam.
Aywa, fii lay leere ci Bismillah.
ci Maliki leeru Maodo. Mu ne dafa toog ñëpp di ko déglu. Waa kër Hadija toog, notable Xuraysh toog, ay famille toog. Mu ne alhamdulillahi allazi jaalana min zuriyati Ibrahima wa zar'i Ismail wa jaalana baladan haraman wa baytan mahjuban wa jaalana alxukkaama ala nnaasi summa inna Muhammadan ibna Abdillah sallallahu alayhi wa sallam ibna axi laa yuwaazanu bihi fatan min Qurayshin illa rajaxa alayhi barakatan wa fadlan wa adlan wa majdan wa nablan.
Allahu Allahu Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa in kaana fi lmaali muqillan fa inna almaala zillun zailun wa aariyatun mustarjiatun wa lahu fi Xadija binti Xuwaylid raxbatun wa laha fihi mislu zalika wa ma aradtum min alsadaqati fa alayya.
Muy xutba bi.
Lii mooy xutba bi, lii la Abu Talib wax keroog ci bi ñuy de bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di jël soxna, première soxna.
Leer na de.
Mu ne dafa sant Yàlla, mu ne sant naa Yàlla bi nga xam ne moo ñu boole ci ñu bokk ci sëtu yonent Yàlla Ibrahima, boole ñu ci meññantu yonent Yàlla Ibrahima. Moo tax askan lu am solo la. Voilà, askan dafa am solo. Moo tax nit ki bu bokkee ci askan bu baax day bëgg di ko wax parce que askan bu baax dafa am solo. Mu ne mu boole ñu ci dëkk bu tedd bi muy Màkka, ba pare mu def ñu ñun suñu famille lépp lu aju ci biir Màkka ñun ñooy àtte. Kon ñun ñooy kilifa Màkka. Loolu sant Yàlla la. Mu ne Seydina Muhammad mii doomu Abdullah sama doomu frère la. Ndaw la de, alalam bëriwul, waaye doo ko peeseeg benn góor fii benn ndaw ci Màkka lu dul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bu dee balance bu yonent bi taxawee ci balance bi, koo mën a teg ci beneen balance bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daaneel ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Da koy daaneel ci barke, mu ëpp barke ñëpp. Te boobu yonent Yàlla yónneegu ko. Mu ëpp noblesse ñëpp.
La shakk.
Moo gën a maandu ñëpp.
Xaqan.
Moo gën a tedd ñëpp. Moo gën a yaatu ñëpp. Mu ne bu fekkee mbirum alal la, alal nag moom day jeex. Ñun amuñu alal waaye am nañ tedd nga. Waaye sama doom ji dafa am bëgg-bëgg ci denc Xadija. Xadija tamit la même chose. Kon nag tey mbir maa ngi noonu, lu ngeen ma laaj tey, Abu Talib moo ne lu ngeen ma laaj ci can gi ma joxe ko.
Allahu akbar.
Lu ngeen ma laaj ci can gi rek ñu joxe ko. Ñu ne ko Alaaji Malik lan mooy can ga? Lan mooy can la Seydi Hadji Malick lu mu wax ci biir xilaas?
Wa bil jazuri.
Wa bil jazuri.
Waaw. Rasulullah.
Rasul, waaw.
Loolu jiitu na.
Mu ne Sadaquha.
Can wi. Sadaquha, ah, bayit boobu.
صداقها كان كافا بكرة ويقال خير ذا اختلاف حلف نهجه.
على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما
مولى تقنا يمن صداقها كان كافا بكرة ويقال خير ذا فاختلاف الحلف نهجه.
على نبي وعليه
لا إله إلا الله.
سلام ربنا دائما
أكدمي رمضان صداقها كان كافا بكرة ويقال خير ذا فاختلاف الحلف نهجه.
على نبي وعليه
واو سنو لخوتي ينن صداقها كان كافا بكرة ويقال غير ذا اختلاف الحلف نهجه.
على نبي وعليه
لا إله إلا الله.
ربنا دائما.
مولى تقنا ينن صداقها كان كافا خير ذا اختلاف الحفظ نجيب
على نبي وعليه
أجمعين سلام ربنا
دائما
مولى مالك صداقها كان كافا بكرة غير ذا اختلاف الحلف نجيب
على نبي وعليه
أجمعين سلام ربنا
دائما.
مولى مالك صداقها كان كافا كرة قال خير ذا اختلاف الحلف نجيب
على نبي
وعليه أجمعين سلام ربنا
Léegi professeur, balaa nga yàggali, c'est-à-dire seen numéro lan la? 77. Dama bëgg ñëpp dugale hadiya Seydina Muhammad Ñu bégalee ko Sadji.
sallallahu alayhi wa sallam. Ci Sadji.
Macha Allah.
Waaw, 77.
77.
Waaw.
685.
685.
89.
89.
77.
77, waxaatal.
77.
685.
685.
89.
89.
Waaw.
77.
77.
Jeex na.
Ku képp ku dugal, yàlla na la leeru Seydi Hadji Malick ak yontu Yàlla Muhammad Gunge incha Allah.
Allahumma amin, incha Allah. Allahumma amin. Jërëjëf imam.
Professeur.
Jërëjëf imam.
Voilà.
Professeur.
Aywa.
Merci beaucoup imam.
Léegi can wi.
Léegi nag can bi.
Cey Maodo.
Gis nga maa ngi soufflé Thierno léegi ne ko.
Waaw, Déedéet.
Sayyidatuna Khadija du jeex tey. Xam nga boo gisee lu tax ma koy def étape par étape. Dama bëgg étape bu ci nekk mu nekk jàngale. Mën na am sax Khadija, mën na sax nekk académie bi ren, parce que li ñu préparé ci moom ni mu bare, dundam ni mu riche, bu ñu ko tënkee benn yoon rek, dañu am lu am solo lu ñu bàyyi ngir waxtu bi te fekk mu waroon jàll. Moo tax ñu koy def étape par étape, ndànk par ndànk. Kuy bëgg a xam étape bi rek, académie de ko topp benn par benn, incha Allah. Léegi nag can ga.
Sadaquha.
Sadaquha. Seydil Hadji Malick nee na can gi ñu ko jox kaafan bakratan.
Kaafan.
Kaafan sadaquha, loolu la Seydil Hadji Malick wax. Nee na can bi nga xamante ni moom la ñu can Khadija, kaafan, kaaf 20 la.
Waaw.
Ah. Nee na 40 ñeenti, maanaam 20 gëléem moom lañ ko canee.
20.
Ok.
20 gëléem. Thierno, 20 gëléem boo ko doon estimé léegi.
Ay.
Boobu jamono.
Ca boobu jamono.
gëléem.
Can la.
Te gëléem moom mooy li gënoon a cher, gënoon a am cër, gënoon a am dayo ci biir Màkka.
Loolu can la.
Mu jox ko 20 gëléem la yonent bi sallallahu alayhi wasallam génne jox ko Sayyidatuna Khadija radiyallahu anha.
Waaw góore waay.
Sànq foofu loolu lu muy jàngale foofu mooy góor bi ko Yàlla boole ak jigéen, Na fexe ba góorgóorlu bu mu nay lépp loo xam ne am na ko ci teranga, luñ ko yombal yombal.
Na ko ci def. Dëgg la.
Parce que Sayyidatuna Khadija radiyallahu anha, bul fàtte ni bi mu ñëwee ci yonent bi salaam, daf ko wax ni ko soxlawuma sa xaalis, soxlawuma dara, li ma am lépp jox naa la ko tey, jox naa la ko tey, nga jël lépp.
Wallaay.
Mais bu doon góor la boo xamante ni foofu jàngal la, leçon la imam pour góor ñi.
Jom jom lay jàngale jom.
Dafay jàngal góor day am jom.
Waaw, jom.
Jigéen bu amee alal, bu ñëwee jox la alal yépp, nga topp ci ginnaawam, su yàggee jabaram ngay doon, mais da doon jëkkëram.
Ça c'est vrai. Am na benn waay loolu la ma wax.
Waaw.
Man ko waay sëñ bi dama la fan yi da nga leer waa ju neex sama jumaa lay jullee.
Waaw.
Mu ne ma dañ ma doon takk. Ma ne ko luy loolu?
Xoolal loolu.
Mu ne ma soxna su baax daal la ma utal appartement, utal ma oto.
Kooku xam nga daal nañ ci Yàlla musal.
Wax bi reelu.
Waaw.
Waaye bari na xikma.
Waaw.
C'est.
Waaw, bari na xikma de.
Waaw, parce que bu yàggee en tout cas daal jigéen moom bu yàggee moom yaay doon jabar.
Waaw waaw waaw, bu yàggee moom yow yaa doon jabar ji. Mi naan la miig noppil kër gi maa ko moom.
Non, noppil.
Wallaay.
Waaw, maa ko wax. Doo génn, nga bëgg a génn benn heure mën na doo génn.
Waaw, wax na dëgg.
Doo génn.
Mun la doo génn, waaw waaw.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag foofu li ñuy jàngale ci jom mooy góor même bu la loolu yombee aussi,
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mhm.
yow tamit bul ko yombal sa bopp, demal nga rayante ba am loo xamante ni boo ko tegee ci table bi ñu naw la.
Dëgg la.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi 20 giléem, daal di koy jox, loolu moom mooy jëm, daal di koy jox Sayyidatuna
Ça c'est vrai. Muy jom. Mhm.
Aïcha.
Khadija radiyallahu taala anha.
Mhm.
Après ñu xëy, Maam Maodo nee na bi ñu xëyee céetal nañu, bi ñu céetalee mu rendiwaat beneen gëléem, kuyum gëléem moom la rendi.
Mhm. Mhm. Allahu akbar.
Loolu moom mooy Sayyidatuna Khadija radiyallahu anha.
Allahu akbar.
Donc loolu moom mooy ànd bi nga xamante ni loolu mooy mariage bi.
Mhm.
Donc ñu ngi ci étape de mariage bi.
Tabaarakallah.
Loolu mooy mariage bi nga xamante ni Sayyidatuna Khadija nii la gisee Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci liggéey. Parce que gis nga imam, am na ñoo xamante ni bala nga leen a wóolu il faut ngeen ànd tukki wala ngeen ànd seq benn business. Ci ngay xamee ni kii ku wóolu la, ku wóor la wala wóorul.
Ça c'est vrai. Mhm.
Mais bu ngeen nekkee nii ci ay waxtaan doo ko xam, mais bu ngeen seqee alal wala ngeen seq liggéey business wala voyage, ci ngay mën a xam kii ban xeetu nit la.
Tabaarakallah.
Sayyidatuna Khadija ci business boobu mu seqoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la xam kóolute, mu def étape yooyu ba Yàlla boole leen ci
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
boobule mbir.
Baarakallah.
Ñu denc, mu denc ko. Bi ñu ko dencee nag, Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu nee na moom la Yàlla dogal moom Sayyidatuna Khadija d'abord moo ko njëkk a gëm, mais doom yi mu am yépp moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ci moom la jógee.
Mhm. Ah.
Foofu tam beneen secret amaat na fi.
Moo njëkk a gëm yonent bi.
Moo njëkk a gëm Yonent bi.
Kon ñu jàpp tey leçon ni l'islam bu doon am droit d'auteur jigéen la.
Voilà,
Jigéen a njëkk a gëm
exactement,
Yonent
yonent Yàlla Muhammad.
moo njëkk a gëm Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Xadijatun wa aliyun wa ibnu xaarisatin wa man bi daawatihi usmaana zu salami.
Sakkana wa aliyun wabnu xaarisa wa man bi daawatihi. Maa ngi ci ñëw léegi, jaaji mi Sadio mi ngi ma kii, mais voilà incha allah.
Aywa, non non, kii sax dina ci ñëw Alioune incha allah.
Mais li ma bëgg a jàngale foofu mooy xoolal secret bi ci am, mooy moo ko njëkk a gëm.
Mooy lan? Waaw
Khadija bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jël, Yonent bi mi ngi am 25 ans,
waaw
Loolu bëggoon naa nga
25 at.
waaw.
préciser ko.
Voilà, Khadija am 40 ans, mu am écart de 15 ans.
Moom mu am 40 ans, magee ko 15 ans. Mhm.
D'abord moo tax foofu da ngay tontu ñi nga xam ne dañu wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam soxnaam yu bëri yi pour bëgg am ay jigéen yu bëri la.
Dëgg la, déedéet du loolu.
Mais bu fekkoonte ni Yonent bi bëgg jigéen la, kon première soxnaam kon dina ut xaleel.
Xale lay doon. Ça c'est vrai.
Wallaay.
Ñaareel bi mooy lan moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla xam nga Yàlla moo ko tànnal Khadija, lan moo tax tànnalu ko jigéen bu ndaw boo xamante ni mi ngi ci digg dooleem, sawar na ci léppam, mais mu tànnal ko jigéen boo xam ne moo magee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam 15 ans, mu am jigéen bu am 40 at, parce que Yàlla dafa soxla woon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maturité, maanaam mission bi maturité la soxla.
Mhm. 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 Ah, dëgg la.
Il fallait une femme mature.
Il fallait une femme mature.
Il fallait mu am jigéen ju mature.
Waay.
Moo tax mu bàyyi ko am 40 ans. Gis nga falamma balaxa ashud wa balaxa arbaina.
Ashuddahu sana.
Gis nga góor boo amee 18 ans, majeur nga ci jëmm, majeur nga ci, am nga doole, am nga ko, mais mentalité bi màggagul.
Ah. Mhm. Mhm. Mhm.
Moo tax léeg-léeg mag ñi di la tere dara, ñu naan ñu ndaw ñi ñoo yor dëgg yeeg ndagg fa.
Dëgg la.
Sëñ Abdou nee na mag, sëñ Babacar radiyallahu anhu moo daan wax ni ndaw du màgg lu muus yi atam, mag du muus lu ëpp yi atam.
Lu at ay atam. Mhm.
Maanaam 40 ans nag foofu nag la xel gi mate.
Mhm.
Moo tax mu boole ko jigéen boo xam ne xel bi mat na pour maturité. Parce que su ko boole mission bi ni mu toll ak commencement mission bi, su ko boole woon a jigéen bu ndaw bu ko xam ne dafa capricieuse, kon dina ko sonal ba nga xam ne
Mhm. Wallahi
Wallaay.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du mën a continuer mission bi.
dina ko tar.
Wallaay.
Effectivement.
Parce que dina génn ñëw ci borom kër, génn tukki ñëw rek nga jox ko ay problème, ñëw sëf ko ay problème, su yàggee dootul bëgg a egsi ci yow.
Mhm. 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 Xam nga secret Xadijatun sakkanat
Masha Allah.
Voilà, maturité boobu moom moo tax mu jox ko jigéen bu am 40 ans.
parce que maturité boobu. Dëgg la. Te loolu la yonent soxla woon, mooy sérénité pour mën a jàllale message am.
Loolu la ci sérénité boobu pour mën a jàllale. Beneen bi tam Yàlla mi ngi wane ni boo dem jamono jooju Xuraysh Makka, jigéen ménopause, li ñuy wax ménopause mooy ñàkk am doom, jigéen bu amoon 40 ans rek
Waaw waaw.
Pare nga.
pare nga ci.
Mhm.
Xadija nag Yàlla wanewaat beneen xikma, wane ni am na 40 ans, mais xool amaatan na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam juróom-benn yoon, yépp moom moo leen jur ba mu des kenn.
Mhm. Juróom benn doom yépp moo ko jur ba mu des kenn. Mhm.
Moo tax Maam Maodo radiyallahu anhu wax ci xilaas ne xabla nisa sadaxat awlaaduhu xaraju minha siwal badri Ibrahima zawil wazan.
Mhm. Mhm.
Mu ne doomam yépp, saa ji may ma tuuti, mu ne doomam yépp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Xadija moo leen jur.
Wallahi tabaarakallah. Waaw. Mhm. Xadija moo leen jur.
Taaw bi mooy kan? Mi yonent bi sallam mi ngi taawloo Alxaasim.
Qasim.
Moo tax yonent bi sallam daan avant ñu koy yónni Abul Xaasim lañ ko doon woowee.
Avant ñu koy yónni. Abal Xaasim benn.
Papay Xaasim.
Papa Xaasim, waaw.
Ñu ko daan woowee Abal Xaasim, baayu Xaasim.
Baayu Xaasim.
Moo tax mujj gi bi risaale bi ñëwee daan na wax ni képp koo xam ne yaa ngi mooy tudde doom bul jël dàkkantal boobu Abul Xaasim, bul jël Abul Xaasim. Moom moo xam lu tax mu wax ko.
Dëgg la.
Xaasim mooy taaw bi, waaw.
Benn.
Après Zeynab topp ci, Ruqayya topp ci, Umm Kulsum ñëw, Sayyidatuna Fatima ñëw, après Abdullahi soog a ñëw.
Ñaar. Ñett. Ñeent. Juróom. Abdullahi doo ñoom ñëpp Sayyidatuna Xadija moo leen
Ñoom ñëpp Xadija moo leen jur.
Mooy seen yaay.
Ñoo ñii ñëpp bi ñuy judd boobu fekk na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mission bi ñëwagul.
D'accord.
Boobu Yàlla yónneegu ko. Abdullahi bii rek moom moo judd ci biir risaala gi. Moo tax ñu ko doon woowee ba tax boo demee ci xilaasu zahab bi Seydi Hadji Malick di jàng, ñu naan dañu koy woowee Tayyib ak Tahir. Parce que am na dafa am ñoo xam ne dañu yonent bi dafa am doom bu tudd Tayyib ak Tahir. Fekk du loolu. Abdullahi bii moom dafa judd ci l'islam.
D'accord.
Dëgg la, dëgg la.
Abdullahi judd ci l'islam. Ñii ñooy doom yi nga xamante ni fa tabaarakallaahu Sayyidatuna Xadija moom moo leen jur ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, ñu ànd ak loolu nag, ñu ànd ak loolu, ànd ak loolu ba yonent, gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kaay ma wax la benn affaire. Waa Makka dañ daan faral di wax ni Xadija bis biñ avant muy denc yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ëppoon richesse, mu gënoon a koom ci Makka. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkoon na ci ndaw yi gënoon a ñàkk alal ci Makka jamono boobu. Mais lendemain mariage bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy jeune bi gën a riche ci Makka, Xadija mooy jigéen bi gën a pauvre ci Makka. Parce que Xadija dafa ñëw rek jël chèque yi yëpp ne ko am signal, jox naa la lépp, yaay sama kilifa, alal jaa ngi noonu.
Yaay sama kilifa. Allahu akbar.
Mais xoolal dignité yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Seet.
Teewul bu doon góor léegi ñu ci bari alal gi lépp ngay lekk wala ñu takk ci ñaareel, mi ngi noonu.
Déedéet, wala ñu dem takk ci ñaareel. Maanaam da ngay jël seen alal jox leen, ñu dem takk ci ñaareel.
Voilà, ñu dem takk ci ñaareel. Mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam musu cee laal dërëm, musu cee laal dërëm. Xam nga kañ ci daan laal? Chaque année benn yoon la ci daan laal ci benn weer, mooy bu weeru koor jotaan. Xam nga weeru koor daan na am weeru koor avant koor gi di wàcc, comme koor gii ñuy woor, weer woowu daan maanaam xamoon nañ ni weer wi weeru koor la, weeru jaamu Yàlla la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu weeru koor boobu jotaan la naan ko damaa bëgg a dem wéet ci xaaru Xiraa jaamu sama borom, la ma fay lekk yow laa bëgg sa alal nga génneel ma ko. Moo tax Xadija daan ko préparé, loolu rek la mës a lekk ci alalu Xadija moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Allahu akbar. Gor la. Sallallahu alayhi wa sallam gor la.
Mu ànd ak Xadija, mu ànd ak loolu nekk ca aaru Xiraa ba maamoo ne min baadi taa in wa laamin summa sittati ashhurin raa kan fi la xisub.
Raa kan fi laaxi subhi lam yahimi. Barakallah.
Ba mu am nag 39 ans 6 mois nag, mu commencé nag di miin aaru Xiraa, di fa dem, di fa dem, di fa dem. Bi mu amee 40 ans nag ci la ko Yàlla yónni nag.
Allahu akbar.
Foofu nag ngay xamee importance su maturité Sayyidatuna Xadija radiyallahu anha. Parce que dem na ci montagne bi, loolu du ma ci jàngale nañ ko ba pare.
Waaw.
Gis na Jibril, tiit na ñëw. Li ñuy wax maanaam zammiluuni. Mam Maodo radiyallahu anhu ne Xadijatun sakkanat bil xalbi xaailatan lam yuzika allahu fi daarayni laa takimi.
Sakkanat bil qalbi lam yuxzika allahu laa takimi.
Lu am am solo la na foofu Sayyidatuna Xadija radiyallahu anha.
Dëgg la.
Loolu nga xam ne wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadija dafa ñëw, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw. Bi mu ñëwee tiit jaaxle naan zammiluuni.
Allahu akbar.
Xam nga Xadija ne ko lan la?
Lan la?
Xoolal jigéen ju baax ak am solo. Moo tax gis nga jigéen da ngaa war di jàmmal sa borom kër, di ko toppatoo.
Dëgg la.
Gis nga dal boobu Baye Ibou Sakho radiyallahu anhu daan naa dégg, gis naa dégg ci wax daal mu ne Xadija li tax amul woon wujj mooy bu soxla jotee mu doon borom kër, bu liggéey kër gi jotee mu doon soxna.
Allahu akbar.
Maanaam musul sonal yonent bi saasam ci liggéey benn affaire, musu koo sonal ci dara. Yonent bi mooy xam ni moo war a def mu dem def. Mais Xadija musu koo teg pression.
Allahu
Bi mu ñëwee nag tiit, parce que bi mu dugg see ci kër gi, bi mu imam tey jii góor su demee ci mbedd mi Cerno doxant, soit nga jommi ci mbedd mi, wala police ramasse la. Boo duggee sa kër ban néeg ngay njëkk a xalaat?
Sa néeg soxna.
Sa néeg ngay njëkk a xalaat. Soit da ngay, soit sa néeg papa ngay njëkk a daw boo tiitee, bu dee am, bu dee kii sa néeg papa ngay njëkk a dem, wala góor, parce que góor moo la mën a sauver. Tey jii bu la nit doon dàqi wala bu kii doon ci góor ngay dem.
Protégé.
Mais Xadija bi loolu amee, yonent bi saasam bi mu dugg see ci kër gi dafa romb néegu Abu Talib bi papaam moo ko yar, mu dugg fa de, mu romb néegu Ummu Hani sëram la, dugg fa, mu romb néegu Seydina Ali dugg fa, daw dugg néegu Xadija, parce que xam nañu lu mu tiit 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 Xadija dina ko dalal.
Allahu akbar. Oho, est-ce que allahu akbar.
Jigéen ju baax dafa am solo. Gis nga loo am am problème, bu sa jëkkër ñëwee ak coona, bàyyil sa dencal sa problème ba régleel ko ba pare nga soog koo wax sa problème.
Waaye ni ko ah yow de yaa fi ñëw andi sa problème, demal yóbbu ko fi mu
Voilà, waaye bu doon voilà, su doon bu jigéenu léegi ñu ci bari da nga ñëw ne la fa nga newoon ba jommee fa delluwaat fa.
jommee fa, demal dellul foofu.
Voilà, di to dal, mais da koo dalal.
Mais da ko dalal.
Yonent bi ne damaa jommi pour moom, parce que mës a gis malaaka, mu jàpp ni jinne la.
Yow dëgg la. Mu foo ni jinne la.
Bi mu waxee nag Xadija ne ko yow gëm naa ni doo jommi woo.
Yow daal lam yuxzika Allah.
Waaw, lam yox zikallaahu fi daare na xaw mu ne ko innaka yow Wala gis nga góor boo amee jom, gis nga jigéen, moo tax jigéen ñi góor dina am jafe-jafe, jigéen sa jabar dalal la nga tiit, tabaski mën naa ñëw mu des 10 jours amagoo xar, xottiloo goo xale yi, soxna si ne la yow jàmbaar nga, li ngay def ci dëkk bi, xam naa ne sax njàmbaar bu doon suba la sax tabaski di nga am xar.
Ne ko jombi woo.
Gis nga loolu.
Waaw.
Góor gi bu ko déggee, force dina am xar parce que njàmbaar la te wërsëg Wërsëg la, effort la.
Dëgg la, waaw. Loolu wërsëg la sax. Xanaa xamoon loolu wërsëg la sax. Wërsëg la.
Waaye man fu ma toll ba léegi waxagoo ci man dara. Ah, sama morom yi xotti nañ. Koo xam ne 10 at mu ngi lay xottil, tey amu ko, nga teg ko pression. Amaana dina jafe ci moom.
Dëgg la.
Xar mi ngay indi, déedéet, da koo dalal. Dafa ñëw mu ne ko kalla abshir, dañu ko sang bi Bégal.
Kalla abshir. Allahu akbar.
Bégal. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko fa wallahi laa yuxzika allahu abadan.
Allah.
Li ma xam ci yow, yow yàlla du la toroxal.
Sa xol a rafet.
Sa xol a rafet.
Yàlla dina la fay sa
Yàlla dina la fay. Loolu gis nga naan jinne la, nga foog ni da ngaa jommi, jommi woo de, gëm naa ne jommi loo. Innaka la tasilu rahim.
Benn.
Yow da ngay jokk mbokk.
Kon jokk mbokk day dindi njàqare.
Day dindi njàqare. Moo tax ku bëgg a am lu baax del jokk say mbokk.
Dëgg la.
Wa tasduqul xadis, loo wax dëgg la.
Ski.
Wax ju dëgg dafa baax. Wa taxmilul këll la, yow da ngay yenu coono. Képp ku ko am jafe-jafe bu la ko waxee, nga bàyyi sa problème dem taxaw problème. Waaw, wa taqri dayfa, da ngay teral gan. Say boo amee gan nga dimbali ko. Wa taksibul maadum, nit dina ñàkk amul dara, ñu nga ñëw jox ko li nga amoon bàyyi ko. Mu ne kon nag lam yoxzika Allah, moo tax mam moo doon ne xadijatun sakkanat bil qalbi xaailatan lam yoxzika allahu fi daareeni laa takimi, lii la ko wax.
خديجة سكنت بالقلب خائلة لم يؤذيك لو في دارين لا تكيمي.
وصليا يا إلهي وزيا
أبدا أن محمدا المختار مولى مالك خديجة سكنت بالقلب خائلة لم يؤذيك لو في دارين لا تكيم.
في الخير. وصليا يا إلهي وزيا
أبدا أن محمدا
المختار في الخير.
مولى مالك خديجة سكنت بالقلب خائلة لم يؤذيك لو في دارين لا تكيمي.
وصليا يا إلهي وزيا أبدا أن
محمدا
المختار في الخير.
مالك خديجة سكنت بالقلب خائلة لم يؤذيك لو في دارين لا تكيم.
وصليا يا
إلهي
وزيا أبدا
أن محمدا
المختار
ku sopp Yonent defal ni ci Yonent bi. Xadijatul sakanat bil qalbi xailatan lam yu'zika law fi darayni la takimi.
وصليا يا إلهي وزيا
Jaajëf Maodo. Waaw,
المختار في الخير.
Maodo Malick nee na Xadijatul sakanat bil qalbi xailatan lam yu'zika law fi darayni la takimi.
وصليا
يا إلهي محمدنا المختار. صليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدا المختار. ينتمي خديجة سكنت بالقلب قائلة لم يعزك الله في الدارين لا تجد.
وصليا
يا إله يا إله يا إله يا إله عنا محمدنا المختار في قربتين عظيمتين من لبن كل ليل جل الله ذو واو خديجة سكنت بالقلب قائلة لم يؤذك الله في الدارين لا تجد.
وصليا
يا إله
يا
محمدنا المختار في القدم.
نبي.
Merci beaucoup Sadji professeur.
Labbayka.
Kon xam naa dañ ko fay yemale tey.
Bien sûr.
En attendant qu'on se retrouve la semaine prochaine.
La semaine prochaine, incha allah.
Donc ñu jàpp ne fu mu nekk nii nag yonent bi ñëw na ci Xadijatu, dalal na ko, wax na ko wax yu baax yu mu koy daal wax. Fa la ñu yemagum en attendant.
Foofu la maanaam révélation.
La mission prophétique démarre.
Commencé Léegi nag mission bi foofu la commencé.
Waaw.
Xadija ni mu ko dalale, fi mu jaar ànd ak ñoom, ak gëstu bi mu doon gëstu, bi mu ko yóbboo ci Warxata ba yóbbu ko ci kër gi, dafa génn dem di def ay investigation ci kan mooy Jibril. Noonu la ñuy continuer incha allahu.
Professeur, ñëpp kontaan.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Bi leer na.
Alhamdulilah.
Jàng nañ ci lu bari.
Wallaay ndeysaan.
Wane nga dimension intellectuelle.
Alors Imam, on me dit que ce micro dafa mel ni dafa batterie dañoo lâché. En attendant d'abord on va dire merci à professeur. Donc comme ça yow nga ñëwaat ci moom après. Merci, donc on se retrouve jeudi.
Jeudi incha allah.
Comme ça Ci fiqh bi comme ça ñu continuer li ñu commencé woon ci wasifa.
dinañ ñëw nag ci fiqu tarixa bi. Ñu ñëw jeudi, incha allah. Ci wasifa yi.
Incha allahu rabbi.
Incha allah.
Merci beaucoup professeur.
Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla barkeel télé bi.
Jërëjëf.
Yàlla barkeel académie bi.
Allahumma amiin. Amin.
Fa tabarakallahu, ñi nga xam ne ñooy message ak ñëpp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, mais di wax toujours rek, ñi bëgg a dem Fès, Thierno bëgg a dem am ziar bu mucc ayib ci Mamsi Travel, su ngeen wootee ci 77 513 69 26, dinañ leen yóbbu ci ziara Seydina Cheikh Laylatul Xadri boo xam ne bu mucc ayib la, nga visité am lu rëy rëy ci Seydina Cheikh, xam fa loo xam ne fa tabarakallahu lu yéeme la.
Professeur, mbaa da ngay dem?
Ah.
Mbaa da ngay waaj a dem?
Non, man
Xam naa ne daal Laylatul Xadri gi moom.
Waaw.
Fan yi mujj ci koor gi daal dinaa fi wedde.
Non, Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Ñëpp a ngi waaj.
Est-ce que sax ñun duñu def académie Fès sax?
Ñu dem Fès, def académie. Pourquoi pas?
Incha allah.
Pourquoi pas? Non, man moom xam naa après koor gi laay dem. Incha allah.
Ak koor gi, voilà.
Après koor gi Ibrahima Mbaye, da nga jox billet ma dem.
Maa ngi sant ñëpp.
Yow lu ma wax nga ne amul benn problème ak am problème, lépp am problème ci yow.
Di kontaan bu baax, Thierno.
Ibrahima Mbaye, no problème.
Voilà.
Rafet na, rafet na.
Rafet na.
Yàlla na Yàlla fay.
Amin.
Barakallah.
Imam, merci beaucoup, mën nga continuer fi nga nekkoon.
Waaw, di ko gërëm, di sant dimension intellectuelle Cheikh El Hadj Malick. Jigéen ñi tam am nañ part ci académie du Ramadan. Te wane nga ko tey.
Wallaay, macha Allah. Voilà.
Ku bëgg a am modèle sëy boo xam ni bu mucc ayib la. Foog naa laxat kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana dafay àgg ba ci jabaru yonent yi. Man am naa chance su ñi ngi denc Sayyidatuna Xadija ca Xajun, ca Makka.
Effectivement.
Dem naa ba ci rawdom.
Macha Allah.
Wallahi lazim, Yàlla may na ma chance boobu.
Macha Allah.
Xaarul xiraa bi nga doon tudd it, Yàlla may na ma chance, yéeg naa ba ci fi yonent bi wax yu bi wàccoon.
Macha
Yàlla bu mu ump kenn.
Allahumma.
Yàlla na fa ñëpp dem.
Amiin.
Ci barke yonent bi. Numéro bi nga joxe mooy numéro professeur, ku ci bëgg a dugal hadiyam na ko dugal foofu.
tamit C'est la bienvenue.
Numéro bi mu joxe ci fees boobu.
Waaw.
Boobuy numéro am di 77 500.
Barki Seydi Hadj Malick. Waaw, waxal léegi fees bi laay wax, fees bi numéro bi lan la?
513.
513.
69.
69.
26.
26.
Waaw.
Mooy numéro professeur.
Aïcha.
Bu leen fàtte.
Sadji aussi.
Voilà.
D'accord.
Léegi
Professeur, waaw.
Gàmmu gi nag mooy tàmbali.
Gàmmu gi, waaw, ñu ñëw ci gàmmu gi.
Léegi ak Abdou Khadre.
Maa ngi nuyu suma rakk ñoo topp, moo topp si man. Nga xam ne tissu yu bëri yu su ma ko solee moom la. Mu yor benn boutique. Adja tudde ko Adja Assane Chic.
Macha Allah.
Boutique la boo xam ne ay tissus yëpp. Moom daanaka si tissu yu bëri, ku bëgg tissu bu rafet rek, nga woote ci 613 66 61.
D'accord.
Moom mi ngi jaay ay tissus yu rafet.
Aywa.
Fa Tiwaawan.
Foofu ci Thiès wala Dakar fi? Tiwaawan.
Tiwaawan vraiment.
Mu ngoog Adja Sy, donc ñun ñëpp seeti ko foofu ci diwaanu Tiwaawan, incha Allah. Merci beaucoup, professeur Cheikh Ahmed Tidiane Kébé. Il est minuit passé de 22 minutes fii ci Malikia TV. Jàppale ne première partie bi rek mooy doog a jeex. Merci beaucoup yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel ak foo leen mënti nekk. On va juste prendre une pause publicitaire. En attendant ñu recevoir Abdou Khadre Ngom mi nga xam ne moo ñu nar a gàmm guddi gi. Sadji Sarr mooy wéy di ñu jàngal aussi guddi gi. Ñu ànd ci ba léegi ak ki nga xamante ne bien sûr mooy Imam Diabel. Donc léegi-léegi on va faire une petite pause publicitaire et puis on revient sur le plateau. C'est parti.
Léegi salaatu wasalaam nañu xam ni am nañu cër ci bis ba. Man ko Alxaaji Ngañ foo koy defee? Mu ne ma sama soppe yëpp fi nu dajaloo nekk mooy Ndakaaru, fa la Cheikh Seydi Mouhamed.